Dañuy ñëw ci borom 1000 mandats de dépôt yi. Borom 1000 mandats de dépôt yi nag, xam naa ne su ngeen ko déggee, kenn du ko laajte kenn, parce que ki génnoon kaso def conférence de presse ne 1000 mandats de dépôt lañ ma war a laa war a dem, maanaam laa am, maanaam laa war a dem tëdd ci. Benn moo ci génn ko, mu def 999. Kooku mooy Moustapha Diakhaté, borom xol bu ñuul, borom xol bu bon, ki nga xam ni mënatut a wax nit lu mu saf, maanaam lu ko naqari, ngir li mu waxoon yonentu Yàlla Muhammad, li mu wax borom jikko yu baax yi, li mu wax Touba, wax ko ci maam borom Touba, wax ko ci ñi nga xam ne dañoo am ay jikko yu sell ba ñu naw leen. Kàddu yu bon yu tilim yi mu wax si ñoom tax na tey lépp lu mu wax si nit, maanaam loolu du leen naqari, ndax wax na lu gën a garaaw ak lu gën a fort ci ñu gën a teel, ñu gën a sell, ñi nga xam ne Yàlla moo leen ekkati. Waaye nee na 1000 mandats de dépôt la war a am, te dugg na benn. Mais dama bëgg justice bu Sénégal.
Comme Moustapha Diakhaté dispositions yu mat sëkk
moom jël na ay ne 1000 mandats de dépôt yi dafa fas yéene dund ko, ndax noonu la fas yéene opposé ki nga xamante ni moom mooy Ousmane Sonko, parce que moom kooku la amal problème, kooku la mënut a digérer ci xolam bi. Moo tax xam naa ne moom bu xol bi xëyu dagg rek dina ma jaaxal. Léegi pour nag justice noppal seen bopp, balaa ngeen di nekk di tëj, di mandat de dépôt, di dem di indi, noppal leen Moustapha Diakhaté, yóbbu leen ko mu dem bay ji, na dem bay ji ceeb, na dem bay ji ceeb, wala ñu yóbbu ko ci àll Casamance bi mu dem bay ji, wala ñu yóbbu ko Dakar Dem Dikk ca dépôt ba, muy xëy di raxas ay biis, wala di mooy sax ngeen dimbali ko, noppal ko, muy xëy sax di bale mbedd Ndakaar yi. Comme moom loolu la choisir tànn pour nekk nit koo xam ne nit ku tekkiwul dara nga, nit koo nga xam ne fas yéenewuloo baax, nit nga koo xamante ne fas yéenewuloo wax lu baax, nit nga koo xam ne fas yéenewuloo jëf lu baax, nit la koo xam ne da ngaa fas yéene toroxal sa bopp ci say nawle, ci sa digg njaboot, ba xëy nar a sàngoo suuf. Lépp loo xam ne xeetu naag baax, fas yéene woo see jël dara. Kon lépp loo xamante ni lu jëm ci wàllum ak mbon la, dañ ko war a jël teg ko sa kaw, parce que loolu nga choisir pour nekk nit kooku. Dama jàpp ne justice bu Sénégal fii la ñu war a àgg ak ki nga xam ni mooy Moustapha Diakhaté.